Aywa, ki ñuy fàttaliku bésub tey jilee nëga ni daaw moom it la fi bàyyeekoo woon dem Barzak, Thione Seck, le grand parolier, mu bokk ci musicien homme de culture yi gën a mag ci Sénégal, di wayjur ci Wally Seck mi nga xam ne moom la bàyyee puso bi. Moom Thione Ballago Seck tey ñu koy fàttaliku. Xaritam Lamine Naar Diop seq nañu ak moom waxtaan. Mortala Gaye ci réalisation bi ak toute l'équipe derrière ñoo ko dem seeti woon, ñu seetaan ko dellu si waat léegi léegi.
Benn at ci ren Thione Seck génn àdduna, war na laa manqué de, Thione Seck.
Lool, ndax moom dafa nekkoon nit bu utile. Utile nag du matériel, xel, wax, comportement, ànd gor. Utile dafa yaatu. Moom nit ku utile la woon, te loo gis mu ñëw rek waxoon na ko un an déjà, newoon na lu nuyoo tàggoo na, wax na ko. Ñu koy yokk ñaanal Yàlla leeral bàmmeelam, yóbbu ci àjjanay firdawsi, ndax jëf na ko nag, jëf na ko, jaamu jaamu Yàlla la, jurit ak xam la. Musique nag boo ko tuddee day niroog du la jox portrait wu nit ki dëggantaan, ndax noonu lañ jàppe musique rek. Waaye moom daawul tëdd ci lal te julliwul. Bu joaan ba pare fekk julliwul fajar ndekki du tëdd ci lal. Bu tëddee it pour 2 heures bu ñu noddee mu jóg julli.
Nee nga nit ku utile la, yan qualité nga gën a nga xamaat ci Thione Seck?
Dafa bari yërmande, gaaw a jooy. Yërmande bi foo ko takk weesu na ko. Ba pare nag mu nekk nit koo xam ne kii dafa jub ba defe ne kenn du wax lu dul dëgg. Ku naïf la woon, ku yomba nax, ndax moom defe na ne ñëpp a war a dëggu.
Ñëpp ni moom lañ mel.
Ñëpp ni moom lañ mel.
Nekkoon na aussi ku nit ñi bañ a comprendre, ndax léeg-léeg position yi mu doon jël du ci woon d'accord ak ñu bëri. Yow loolu mën nga ko seede?
Waaw, loolu dëggoom moo ko waral. Dama lay jox exemple. Bu duggoon tey ci benn salle fekk ñu koy jëw, xam nga nit populaire la, il faut ñu wax ci yow moomoo sa bopp. Fekk ñu koy jëw, ki mu fekk mu koy jëw du ko nuyu, daf koy tëb. Noonu la ko Yàlla bindee. Même journaliste yi, yéen journaliste yi, ku ma sa bind ci moom dara du la nuyu. Am na un jour mu am benn journaliste boo xam ne daf ko may ñetti costume, jëndal ko ko. Ci ëllëg sa rek kooku bindal ko ay yëf, dafa yor paaka di ko wër. Lu ne laa ko wax pour wan la moom ni mu mel, il était entier.
Ñu nettali tuuti Thione nan la la yëgalee ni tuddee na la doom.
Moom waxuma ko, nit ku nekk état civil moo ma ko wax. Dama bari xarit. Ngénte nag dafa siiw, ndax Thione dafa siiwoon temps yooyu. Thione dee ngénte, Thione dee ngénte. Alors kooku ñëw ne ma: "Thione yow lay tudde doomam." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne waaw. Ma gis ma ñaaw njort, parce que moom lu muy def dana ma ko wax, te waxuma ku muy tudde doomam. Ma gëm li ma kooku wax, ma préparé.
Waaw, mais ñëwaatal ci sa diggante ak Thione Seck, kañ ngeen xamante? Parce que yow yaa war a mag Thione Seck. Mais Waaw, mais nan ngeen xamante?
Waaw, maa ko mag. Man de tout le temps dama mas a am ay artistes, Yàlla dafa def artistes yi bëgg ma. Laay Mbuub doon sama xarit, Laay Mbuub doon sama xarit, di ma woy, di tourner, lu ma xew la mu ñëw ca mook ñoom Njaga Mbay ak ñooñu ñëpp sama nit lañu woon. Moom mu nekk xale nag, am qualité yi mag, ndax dafa diiñoon, bari jomb-jomb. Léegi nag Laay Mbuub xool ko mu bëggal ko boppam, def ko doomam, di ànd ak moom. Bu woyee mu aw ko, baat bu ndaw boobu nga daan dégg ci Laay Mbuub moom la woon. Laay xam ne am na potentiel ci moom, xam ne Thione mii ku ko defar dana dem. Léegi nag ñu dem ba mu yàgg ñu gis baatam, te nit ñi bu awwul wala liggéeyiwul ñu dañ client yi dañ koy sentir. Léegi nag Laay Mbuub ne ko: "Léegi wutal sa benn morceau ñu la koy tëggal." Benn bés benn ñii servi ci baar bi ñoo daal di may ne: "Grand." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Thione mu ngi répété morceau, yow la ko répété." Ma ree rek noppi. Ba benn soirée ñu ñëw, Dem rek mooy woy boobu. Issa Sissoko moo njëkk a mbi.
Woy bi lan la?
Ko annoncé liti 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 liti. Lamine fi nga jaar ko fa jaar tax man naaru Mari Fall ku la seet doo gañe xool naa gis naa.
Loolu rëy na de. Ñaata nga ko jox?
Non, suñ diggante amuloo, dama meloon ne rakk ñoo bokkal ne baay, ma koy teral ci àddina rek te bëgg mu baax, bëgg mu nekk am yéemu ma ko woon jox dara. Man ku ma am yéemu maa def ak yow dara.
Boo demee ba gis après carrière bi Thione am, mu dem ba def ci benn album boo xam ne Orientissimo. Mu am benn succès bu mag ci àdduna. Yow, boo fàttalikoo ses débuts, nga xam ni yow la woyoon, nga gis œuvre musicale après bi Thione Seck def, yow loolu lan la lay def?
Waaw, loolu dama ciy kontaan parce que bu doon football la, dama naan dugal na bii, ndax Thione ñëpp a nangu man woyam. Woykat yee ko wax. Youssou Ndour nee na Thione Seck moo mën a woy, Kiné Lam nee na Thione Seck moo mën a woy, te ñooñu mënu leen a nax. Mais ñi dàq woy, ñii nit ñi ne ñoo dàq woy, ñoo ne Thione a mën a woy. Gisaguma ku ne Thione mënul woy. Ñëpp unanimement ñëpp a ko wax. Am na un jour ma toog kër El Hadj Bassirou Diagne, muy woy, Bassirou Diagne ne tekk di ko déglu mu yàgg, mu ne ma: "Xale bi phénomène la de."
Bassirou Diagne.
Marème Diop, grand serigne de Dakar. Dama toog ci salle bi ñuy waxtaan ba mu yàgg rek, télévision bi teg Thione Seck, mu déglu parole yi Thione di wax. Mu ne: "Gis nga, boo gisee ñu tere panaal, da nga daan gis gor gu ñu wax attanoo liñ la wax, nga jël lañ la dénk bàyyi ko, ñu tëj la ci kaso bi." Mu ne moo tax tubaab yi mujj tere panaal.
Yow, ci œuvre musicale Thione Seck, ban woy moo la ci gën a marqué?
Ah, àdduna bett nga ma, parce que daf ko woy xaritam moo xam ne daf mu wóoroon ne xarit la. Di nga gis ñaari nit ñuy ànd, yow ci sa expérience nga xam ne duñu xarit ndax dañuy wét di jëwante, waaye Blin Jigal da doon nitu Thione pire pire, du ko téqatal, du ko gënal. Même bu ma xuloo Thione ne ko nangam ak nangam bi nga nangam na dafa waaye grand bàyyi bàyyi ko, dafa bëggoon Thione. Thione fi mu ne ba ma yëkkatee peel ba tibb suuf laa xam ne ñàkk naa sama waaja, mais loolu lu ne la.
Mais yow, nan nga yëgee ni Thione fekki na Blin Jigal?
Loolu moom damay nelaw, sama benn xarit bu am fit woo ma ne ma: "Lamine, yeewu nga?" Ma ne ko: "Waaye yow naa damay déglu kii nii, maa ngi am yu may déglu." Mu ne: "Waaye mais Thione Seck dee na de." Mu ne ko: "Dee? Non, c'est pas possible." Ma jóg woo Waly ne ko: "Alors?" Mu ne ma: "Ah, xanaa da nga dégg nouvelle bi?" Mu ne ma: "Ah, sama papa de nax nañu." Noonu laa yëgee gën.
Mu nekk bés bu metti ci yow.
Waaw, mu nekk bés bu metti parce que nag da doon nitu valeur koo xam ne ku ko ñàkk di nga ko yëg ci sentiment, ci ngorom, ci bëgg lu rafetam, te ñaaw bu naree ñaaw dee ko gënal. Buggul dara lu ñaaw, bëggul dara lu ñaaw. Thione bu ñëwee këram fekk xale yi ay Bintu Rasul, ay xale yu ndaw muuruwuñu julli, mu dóor leen ne nañ muuru julli. Ñoom ñëpp daan muuru julli jotee, jàpp ku mën jàpp ku mënul jàpp. Xale yu tuuti, même ñoom ay Babacar ak ay ñooñu, bi ñuy soog a fer wala yooyu rek, dañ daan dégg ba Thione di ñëw, ñu taxaw ne di julli. Xam ñu ni ñuy jullee sax, mais Thione bu ñëwee da leen di may pièce, leen encouragé.
Maanaam yar na njabootam ci
Da doon dund ci diine, da doon dund ci diine, yar na leen. Thione amul doom bu réew, nit ñu ëmb lañ. Am na benn bés mu bëgg a yóbbu yaayam Màkka, ñuy waxtaan, moo ne ko: "Waaw Thione, kañ nga yóbbu mère bi?" Mu ne ma: "Bu ma bàyyee woy ci samay disque yooyu, bu ma ci woyee yóbbu ko Màkka, mais man sàngara du ma ci yóbbu sama yaay Màkka." Ma jaaxle, ma dem ci benn jigéen bu tudd Abbatou May Rawaan, député la woon, nekkoon na fi ministre. May waxtaan ak moom ci waxi Thione, ma ne ko: "Thione daal man daf ma jaaxal, Thione dafa mystérieux. Thione nee na du yóbbu yaayam Màkka ci affaire naan, te moom mu ci boîte de nuit." Mu ne ma ah, mu ne ma: "Thione a vu loin."
Ne ma daa yóbbu yaayam Màkka.
Yow, ban moment nga jékki-jékki gis maanaam Thione Seck changé xar kanam, maanaam mu soppeeku, am nu mu mel mu jaaxal? Ci ban moment nga gis ni kii am na lu ko metti?
Waaw, ci 2 ans yi mujj ci àddinaam rek, ndax Thione day borom jom lool, day borom jom lool, mais gis naa ne am ndax day bëgg wax dara bi muy cax bopp bi toog du wax, mais nit tam seen nit doo ko gas, mag la, damay xam ne am na lu ko soof wala lu ko naqari wala lu ko bett.
Waaw, xanaa sa kàddu bu mujj rek pour jeexal.
Kàddu gu mujj daal mooy ku dégg ñuy defal hommage Thione, nga jaax ni fukki Lixlaas ak benn ak salaatu ala nabi yónnee ko Thione, ndax daan na ko defal ay nit. Jullit lañu, ay xaritu catholique am dañ koy ñaanal, jooy bay bëgg a dee. Am na ci ay xarit yu baree baree bari.
L'un des grands paroliers de l'histoire de la musique sénégalaise, moom Thione Seck.